Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen baal àq, di leen baal wax. Ñu jógee ci campagne électorale ak ci élection, Yàlla jox ñu ci lim ñu jox, ñu am ci juróom-ñaari député ci sunu coalition bi ñu bokkoon, muy Jàmm ak Njëriñ. Ma bëgg sant nag waa Sénégal yëpp, rawatina ñi nga xam ne wooteel nañu leen, di sant, di leen gërëm. Yàlla may nañu ñu dem élection ci jàmm ak salaam, ñibbisi ci jàmm ak salaam, amuñu ci benn jafe-jafe. Kon loolu dañ ciy sant sunu borom. Li ñu joxe, ñu ngi ciy sant sunu borom bu baax a baax a baax, te fas yéene liggéeyal leen ci Assemblée nationale. Dootuñu doon député Jàmm ak Njëriñ, dañuy doon député seen askanu Sénégal yëpp. Lépp loo xam ne jàpp nañ ni dina jëmale Sénégal kanam, Assemblée nationale war cee wax, dinañ ci wax. Lépp loo xam ni gis nañ ni dëppoowul ak li war a am ci Sénégal it, dinañ ko wax, respecté nag démocratie ni ñu ko bëggee. May sant ñëpp nag, vraiment, ñi nga xam ni wootal nañ ñu, ñi nga xam ni gàttanu nañ ñu, ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Am na barab yu bari yu ñu bëggoon dem, Yàlla dogal ñu mën fa dem. Ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen jéggalu, te xam ne du yàgg, incha Allah, mën nañu ñëw nuy si leen, dañ ñëw seet si leen, saafonteeg ñoom, ndax campagne électorale loolu rek lay jëriñ. Jërëjëf.